Suuf saa nga fa, ndox maa nga fa. Mais yooyu yëpp nag bu doxul, mu mën a jël ay 2000 personnes. Nga xam ne tey li ko tee dox mën naa am 10 commerçant wala 20 commerçant ñooy importer tissu yi, moo tax 2000 wala 3000 personnes liggéeyuñ ci. Mais doo wax ne commerçant yooyu seen faute la. Te commerçant yooyu suñ leen wóoroon ne wut usine bii moo leen di ëppal njariñ, danañ ko defi.
Alors foofu kan la, monsieur Mboup? Marché bi ñuy libéraliser ba ku nekk war a mën a dem jële bi ci réew dugal ko, moom moo tax peut-être secteur privé bi amuñu doole bu ñu mën a tabaxee wala taxawal yu mel ni nga xamante ne doomu Sénégal ñoom ñoo ciy jariñu. C'est quoi le problème exactement?
Non, mooy loolu li nga wax, mooy marché bi lañ ubbi. Tey dafa mel ne Sénégal dañoo teg société de consommation. Li ko indi nag mooy defet ki ñun suñ développement bi yëpp dañ koy jëlee ci Banque mondiale, ci yeneen réew yi ñu duñu jàppale. Ñoom tamit bu ñu toogee ci théorie dañuy wax naan il faut ngeen ubbil ñu suñ marché, seen marché. Mais ñun mënoon nañoo jël exemple réew asiatique yi, bi ñu bëggee développer dañoo ubbil seen marché pays développé yi pour ñu indi leen transfert de compétences, transfert d'expérience. Mais après dañ ko tëj. Dañ ko tëjee, niñ ko tëjee mooy dañoo fexe ñoom ba defar produit yu moins cher di leen jaay sax ñoom ci seen bopp. Da ngay gis États-Unis muy xeex ak Chine ne ko lu tax pour tëj marché. Te soo xoolee, soo delluwaatoon mën naa am 50 ans en arrière, États-Unis moo daan jël di exporter Chine. Loolu moo amoon. Ñun ñi ñëpp colonisation lu ko indi woon du ñëw occuper dëkk bi pour toog fi. Mooy lan moo ko defoon? Mooy fexe di produire seen dëkk, di ñu ko indil, di jël suñ matière première di yóbbu. Loolu moo indi colonisation. Léegi nag secteur privé, boo nee amuñ doole, am nañ doole. Xam nga doomu aadama moom loo gis ci àdduna ci zéro la commencé. Boo existé am sa zéro, mën a compter un rek, mën nga dem ba milliard. Léegi li des nag mooy dañ lay jàppale, ndax Yàlla ci boppam musul wàcce doomu aadama mu ñëw ko ëpp ko am doole. Day wàcce xale, ñu di ko jàppale, ñu di ko teete, ay waajuram di ko teete, muy màgg di màgg ba am vitesse bi mu war a taxaw, am ay doom di leen teete.
Xam naa jàppale boobu dinañ ci ñëw, puisque ñu ngi woon ci peut-être la question de l'emploi au Sénégal et que le président de la République bi li ko nen ne waxee sànq def conseil présidentiel boo xamante ne 450 milliards de francs CFA la ñu ci dugal. Dégg nañ la ci yow am benn séminaire boo xamante ne amoon nga ko ak ay propositions yoo teg. Mais bu ñu jëlee ku mel ne Serigne Mboup bi nga xamante ne ndongol daara la, bu déparé ci daara, tey mu bokk ci secteur privé, am ci tour, am ci doole, tey lan ngay wax ndaw yi par rapport à l'emploi ak loolu nga xam ne état dugal na ko di 450 milliards de francs CFA? Fan ak fan la ñu ko war a mën a dugal ba xëy na ndaw yi mën ci gis seen bopp?
Waaw, xam nga ndaw yi moom amul luñ leen di wax. Ndaw yi liggéey lañ bëgg.
Allez-y, président.
Ndaw yi ñi liggéey lañ bëgg. Xam nga man li ma mën a conseiller ndaw yi mooy ñi téye ci seen liggéey, mooy ñi nga xam ne ñi ngi liggéey, ñu jàpp ci seen liggéey. Xam nga Sénégal nag am liggéey jàpp ci dafa jafe. Naa la jox exemple: nit bu fekkee tey amul liggéey, bu dikkee boo ne ko sax 80 000, 100 000 laa lay fay liggéey, day d'accord, danaan siiw jot ci. Mais bu ci jotee 6 mois da ngay gis mu xaw a mel ni ku ko xeeb. Waaye xeeb boobu tamit li ko indi société bi moo ko delloowaat. Suñ la déggee tey say mbokk wala sa soxna mën na laa muñal lu bari, sa rakk mën na laa muñal lu bari, amoon liggéey. Mais bis bu la déggee nga ne yaa ngi xëy rek, pour moom da lay commencé tegi soxla. Voilà, te question salaire kenn ku ne da nga koy rusa wax ne lii laa am. Dañ lay teggi soxla yoo xam ne yow da ngay dem ba mu yàgg nga ne est-ce que toogoon ci kër ga gënul? C'est vrai, man gis naa ci expérience yu bari ñoo xam ne dañ naan est-ce que man li ma nekk léegi toogoon sama kër di attaaye, kenn du ma teg dara, may lekk di lekk gënul. Tey maa ngi ci situation yu méttee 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 yoo xam ne nii ku jóg yaakaar ne man maa ko wàññi war a fajal soxlaam, dana dem ba nga xam ne dana jur nit ci mu dem bay def yëfu jubadi, fekk gàcce lay daw. Loolu danañ ko fi gis, ndax léeg-léeg nga gis lii kii doon wax, da nga gis koo xam ne nii dafa randal, mais il est victime, dañ ko teg ci situation boo xam ne wóor na ne mun ko. Léegi nag li ngay wax ci affaire état bi, li président de la République wax lu baax la. Bu ñu génne woon 1000 milliards sax créé ci 1000 emplois baax na, waaye suñ concerté woon bu baax mënoon nañoo bañ a génne lu mat loolu te créer emploi yu ëpp loolu. Ndax ci ci naka mooy li ma la wax, mooy fexe ba li ñuy produire fii.
Ci naka par
Loolu décret rek la. Je te donne un exemple: l'État bu jëloon décision nen man danaa maye fii 10 ans, mooy benn ndimal yére duutu fi dugati, wala mu def ko graduellement, mu ne Yére nii mën na fi dugg, waaye buñ ñaw du fi dugg, buñ ñaw du fi dugg. Turquie loolu la def. Turquie dafa ne lu ñaw mënu fa dugg. Xanaa lu nit tële tële, xam nga ne Sénégalais yi mën nañoo ñaw. Sénégalais loo leen tegal ñu ñaw. Waaw, loo leen tegal. Bu ne woon costume duutu fi duggati buñ ñaw rek, jàppal ne costume yooyu mën na créer tey 10 000 emplois. Voilà, macha Allah, jigéen ñi seen yére yi moom léegi, bu njëkk dañ daan wax prêt à porter, waaye léegi yaakaar naa dépassé nañ loolu. Waaye dese nañu ba tey yenn yére yi tubaab, ay slip, ay nga ñu baal ma, ay yére xale yooyu day demander industrialisation bu yaatu. Mënul nekk tey boo nee waaw, lu tax Sénégalais yi sax kawas sax duñ ko ñaw? Mais kawas, nit mënul yor sa machine di ñaw benn kawas, ñaari kawas, day cher. Mais am na noo xam ne buñ ko def woon, kawas bi mën na nekk en série. Loolu la. Kon ñun dañu jàpp ne ma jël loolu, nga jël ñi ngi ci diwlin bi, industrie yaa ngi fi taxaw, consommation bi yokku na, matière première baa ngi fi. Suñ waxee ñu ne diwlin gerte dafa cher, dafa cher, waaye bis buñ ko jëloon dynamique, ñu gën a augmenter ba fexe ba nga xam ne nii rendement bi, Sénégal ñi ngi am 750 kilos par hectare. Chine développé na ba mi ngi am ay 3 4 tonnes à l'hectare. Bu ñu développé woon suñ gerte gi ba nga xam ne nii da ngay am 3 tonnes à l'hectare, prix bi mën naa wàññi ko, du nekk ti jar 300, mën naa jar 200, mën naa jar 150 sax, parce que rendement bi mooy indi liggéey. Buñ paree industrialisation bi tamit, ñu def ko noonu mu industriel ko. Kon mën nañ wax ne ci kanam diwlin mën na jar lu yomb. Nga dugg ci ceeb bi, ñun liñ am ci suuf, am ko ci ndox, mën na bay lu dundal Afrique de l'Ouest. Mais tamit loolu tamit li ma la wax rek moo ci am. Baykat bi bu bayee ba noppi, prix de revient tuuti na, mooy cherul. Mais buñ ci dugalee li nga xam ne nii moo jëm transport, industrialisation, jënd saak, jënd jaay, day dem gën a cher ceeb bi jóge Thaïlande. Yooyu yëpp ay process la yoo xam ne nii bu ñuy wut état, wut chambre de commerce yi, wut ministère de commerce, c'est pour que mu gérer les coûts ba nga xam ne nit ki dana fi mën a investir, mën a jaayaat production
Mais yéen secteur privé bi aussi, ban rôle ngeen ci joué ci mbiru emploi boobu nga xam ne ñi ngi koy wax? Lan ngeen ci fas yéenee def bu fekkee ne boobu léegi rëq-rëq yi mi ngi woy ba tey? Lan moo ci war a nekk seen taxawaay?
Waaw, ñun liñ ci war a def ñu ngi koy def, parce que ñun dugg nañ ci engagement yoo xam ne nii mënatoo taxaw. Oto la boo taal ba noppi, mënatoo taxaw, mu ngi daw allure, boo tëbee wàcc bàyyi fa ñu fa nekk, yow sax da ngay dem. Ñun naka jekk mooy industrie yi ngay gis yëpp, kenn mënu ko xëy tëj, ak loo ci am mënoo ko tëj. Li ci des nag mooy ki nga xam ne nii mooy état, nga xam ne nii moom dafa bokk ci biir, obligé, parce que tey kenn ku ne sa industrie bi nga am li koy doxal, wala sa société bi ngay am li koy doxal, dynamique bi yow la. Mais dama mel ne am na lu koy pousse, loolu koy pousse ci état la war a jóge. Surtout état daf ci am njariñ, parce que daf ci am njariñ nga employé ay nit, mu régleel ko problème mu emploi, nga liggéey, fay taxe, fay ko ko. Ñun dañu jàpp ne bu secteur privé bi toogoon ak état bi, ñu toog toogin bi war a toog nag, c'est pas que d'abord état bi dafa war a régler cadre bi, cadre secteur privé bi dafa amul ba nga xam ne nii mën nañ wax benn benn baat. Loolu nag dafa am ci yëpp, même journalisme am na ko, Sénégal moo dëkke noonu, même imam yaa ngi koy gis. Cadre yi, réew mu ne li ngay njëkk a régler mooy cadre bi et tu l'imposes. L'état loolu la. Code de la route bu ñu bàyyi woon ku ne mën nga jënd oto, bu la neexee nga tourner gauche, bu la gën a kon kenn du dem.
Kenn du dem.
Kon du dem. Dafa am lu ne man d'accord ma ne leneen ñu naan dañ koy bàyyee nit ñi yéen secteur privé. L'état moo responsable. L'état moo war a tey imposer nit ñi diine ji, cadre journaliste, société bi nan lay doxee et privé bi lépp.
Moom mooy
En tout cas ci réew tubaab yi loolu lañ def, moo tax ñu am fu ñu mën a waxee.
Alors président, xam naa yaa ngi xuus sànq ba léegi ci wàllu industrie, secteur privé bi. Xam naa ak ne dinañ ci gën a ñëwaat, gën ci xuus ak pàcc yi mu laaj yëpp. Mais ñu ñëw ci solution yi nga xamante ni nii yéen bokk ngeen ci ñu ko joxe ci ba coowal emploi jugee ci réew mi. Nga joxoon proposition ci ne réewum Sénégal, bu ñu jëlee ci 100 boo jëlee 90 yi, muy 90% yi ci doomu Sénégal yi, bu ñu nekkee ay salariés, xëy na mbirum ñàkkum xëy wala développement mën nañ ko séntu ci réew mi, au lieu et place ñuy jël 82%, muy 82 yi ci 100 boo jël, ñu koy dugal ci mbirum secteur informel bi wala ñi ci nekk ci secteur informel bi di ci yëngu wala auto emploi. Fan nga teg boobu lekk proposition ak yan yoon lañu war a mën a jaar ngir jëmmal ko?
Waaw, man de xam naa ne tey bu ñu defoon enquête, laaj xale yi ne leen ngi ñu am, nga am liggéey bu baax, am sa salaire, mën a am tranquillité, ak ñu jox la xaalis nga dem liggéeyal sa bopp, 70% ñu am liggéey la. Surtout sax ñi ko ñam ba noppi.
Surtout ñi ñam yor seen xaalis dem di liggéey, ñooñu ci bari ku la ne tey kaay ñu fay la salaire nga toog. Salaire nag, comme li may wax, mën naa am yorul nit ki ci bëgg-bëggam, waaye li équilibre am, su fekkoon kër gu ne nit ki sa salaire da lay dundal yow ak sa njaboot, kon problème mu salaire du posé, kon luñ fay nit rek dana dem. Mais xam nga salaire Sénégal li muy dundal daa bari. Léegi nag su fekkoon tey jii dañu fexe ba nga xam ne nii, comme ni nga wax, 97% yi nekk, soo gisee pays États-Unis nga ñu mën a régler économie bi, état bi bu bëggee aider mooy secteur formel bi dafa gën a bari. Secteur formel nag dafa ànd ak emploi formel, ndax mën naa am Sénégal tey amuñ problème mu emploi. Ah, barki dem maa ngi nekk ak sama benn xarit Kaolack, muy tabax, Baye Ciss maa ngi koy nuyu, muy tabax, mu ne ma tabax bi li ko yeexal mooy boobu ba léegi maa ngi wut ay xale, munuma leen am. Waa ji ne ko ça veut dire que Kaolack amul ñu leen liggéeyal. Mu ne ko oui, mën na nekk. Li ko def mooy liggéey bi, comme ni ma la wax, sa kenn bu waxee rek ne bu yëgee ne embauché nañ mi ñu ngi liggéey rek, charge yi day dis ci moom. Charge mooy charge boppam bi day dis ci moom. Ñaareel ba tamit, liggéey bi léeg-léeg ngay liggéey foo xam ne dañ lay fay 80 000, nga war a paas, nga def transport, war a lekk, war a añ, yooyu yëpp dafa am yoo xam ne nii mi ngi yàq. Léegi nag état bi tey bu jógoon tey jàppale secteur privé bi, ñu employé nit ba nga xam ne nii tey suñ naan la Sénégal 15 millions d'habitants, ñu naan la emploi yëpp mi ngi tourne à peu près ay 250 000 yoo xam ne réel. Suñ fexe woon tey ba nga xam ne le contraire mooy 97% ci nit ñi ay employé lañ, waxuma fonctionnaire de, xam nga employé ak fonctionnaire dafa wute. Fonctionnaire dañu war a tuuti tuuti,